Nii dala demee.
Ah soq samay doom yooyu nañ ma de, sama waa kër soxna si.
Man de As.
Nga ne yow jabar As.
As de soxna si. Damaa sëy ak moom 20 ans. Ama moom njaboot. As sànni ma si dëkk ba fële. Ma sonnoo bëgg a dee. Lu ne def naa ko. Lu ne amul la ma deful. Njaalo dong mu laa desewul ak sàcc. As amul métti bu ma tegul si àdduna. As su ma koy woo téléphone man maa ngi liggéey wala maa ngi def lii wala maa ngi def lee, ndekk ay feni kese. Kii ngi nii sama doom la, ñeneen ñaan sa dëkk ba. Mu sànni foofu, gisuñ ko déggatuñ ko. Dem na mujj buñ koy woo téléphone sax dootuñu faale. Ma toog nii la sonn ma bëgg a dee. Sama benn xarit daal Asi Kase. Madame Dioum. Moo ne ma As dafa takk jabar sa Dakar, ku ne wax jaal puy. Noonu laa ko yëgee noonu. Si laa sol sama daal ñëw di ko topp ba egsi fii noonu.
Baax na, may ma tuuti. Allo Asmaali, noo def, yaa ngi ci jàmm? Ça va? Waa dama laa soxla woon de. Ah sori woo sama côté kër. Waa baal ma kon nga jaar fa. Non non, du dara, jàmm ak salaam rek la, jaar fa léegi rek. Waa baax na, ba ci kanam. Yaa Rasulallah, doy na waar de.
Kii nii sama doom la. Am na ñeneen ñu dëkk nekk dëkk ba. Billaahi soo noo bëgg a dee may dundee loolu coono googu.
Dëgg de, nuru na As de.
Ah waaye tamit dëgg Yàlla daal. Yii sama papa ñëw na. Papa.
Waa.
Ah.
Hii ki du As.
Yii papa esil kay toog kay esil.
As dee nga. Looy arrière?
Eh.
Ay As bu ma daw As.
Fii.
As sa jabar laa, bu ma daw. Xoolal xoolal si kii As yow tamit.
Papa kay.
Ay As ñaata at gisuma la. Su ma la wooyee doo ma faale.
Fii fii fii.
Su ma la wooyee doo ma wuy. Ay As. Seeta si njaboot gi, xoolal si xale yi.
Dama papa
xoolal kii. Ay waay xoolal, xam nga ne lii jaaduwul de.
Papa namu naa la. Si la nekk. Wa papa.
As kii sa jabar la. As kii sa soxna la.
Kii.
As kii sa jabar la.
Ndànk rek ay ndànk meer
Ah waaw sama soxna la.
Yow xam nga ne gàcce doo rey yow. Gàcce doo rey deekoon nga bu yàgg yow.
Dina mën lu ne.
Sama soxna la woon.
Meer Dial ndànk rek.
Sa soxna la wala sa soxna la woon?
Kii sam papa la.
Doo wax.
Sama soxna la.
Yow yaa ma bett. Yow yaa ma bett yow. Baax na.
As nag yow kilifa nga, war ngaa jombal sa bopp lu bari.
Kon yow danga maa takk takk suuf.
Te bëggoon naa la ko wax de.
Lan moo dox sa diggante wax ma ko? Lan moo dox sa diggante nga ne ma da nga am soxna? Su ma lay bëgg boo amee soxna dama la cee gën a dama lay bëggaale. Ku bëgg gannaaw da ngay bëgg ne ay nenam. Lan la? Yéen góor ñi mun leen di bàyyi loolu. L'islam may na leen ngeen takk ñeenti soxna. Ay jullit ngeen. Ma ne la pourquoi takk jabar di ko nëbb? Pourquoi takk suuf? Jabar nan nga koy takkee pare di ko ragal? Nga dem fekk ko kër ndey baayam ak kër ndeyam def ci moom ñeenti tranche. Takk ko war a nekk kilifaam wëlbati ko di ragal jabar ji. Di takk jabar di ko nëbb pour quelle raison? Lu tax nga may nëbb naa am nga soxna?
Waaw bëggoon naa la ko wax de.
Non man mënuma comprendre, sérieusement mënuma comprendre. Tey jii bu ma ci jabootoon Yàlla def man ma ciy jur samay doom dem ba màgg taseeg ay seeni doom baay ñu takkante nekk jëkkër ak jabar, kon looy wax? Yéen li ngeen def xam ngeen ko. Léeg-léeg nga gis ku takk suuf, takk sa jabar nëbb ko, xam nga kañ lay feeñ? Bu waaj a génne àdduna. Dañuy toog jékki-jékki rek am ku gàddi doom lan la mu ne soxnaam laa.
Lan la?
Jaal.
Nan ngeen di ragal ci jigéen? Waaye fa am
Wallaay Jaal, am na góor ñoo xam ne nii ñoo gën a lëndëm courant bu coupé ak yu góoram. As yow kilifa nga, lii lu ko fi jar?
Waaw.
Lan la?
Xoolal, dama la bëggee woon, tey laa la gën a bëgg. Dinaa la jàppale, jàppale soxna si, ndax jar ngaa jàppale.
Wallaay.
Yaay góor.
Wallaay wallaay.
Man duma jigéen ñi nga xam ne seen wujj dañ koy gis mu yóbbu seen furu fara mbaa ñu koy def naka su dul noonu. Man dama lay jàppale bu baax te dinaa la jàppale. Da ngay jóg ñu ànd dem kër ga.
Yow yaa doon aawa sax.
Bett nga ma de.
Bett nga ma de, wax dëgg Yàlla.
Nga ne la
Yow yaa doon aawa.
Wallaay mère Dial, waaye yow.
Yow am nga loo wax, am nga loo wax.
Mère Dial, li nga wax bett nga ma de. Wallaahi li nga def mën nga ko defal. Yow di sa sëy bii, sëy du ko gën a barke ci àdduna. Man de séentuwuma la woon fii. Wallaahi sa sëy bii loo ci séentu dañ ko am.
Àdduna amul solo. Yéen góor ñi lan la? Yéen ñu yilif, yéen ñu fekk suñu kër ndey ak suñu kër baay, def si ñun ñeent ak tranche, takk ñu, wëlbati ko, duñu ragal di takk jabar naan yaa ngay takk jabar takk suuf pour lan? Góor day am fulla, góor day mat. Xoolal, nekkal góor Yàlla waay, am nga droit am ñeenti soxna. Takk suuf pour lan? Ëllëg si biir say doom màgg xamante wuñu ak seeni doom baay, bu ci sëy amee ñu takkante, looy wax? Fekk ñoo bokk benn baay. Léeg-léeg nga gis góor day dem ba gaañu, nga doog a yëg ne am na yeneen soxna. Da nga jékki-jékki rek ku ànd ak ay doom ñëw ne soxnaam laa. Jigéen ñi ñi takk takk suuf nag, ñoom kenn gënu leen a manqué ngeen manquant konkan. Man boo ma bëggee takk, da ngay ñëw ci samay mbokk ñu may ma la, nga indi say mbokk ñu may ma la ci farata Yàlla sunnas Muhammad. Pourquoi takk suuf? Am leen fulla waay, am leen fayda waay.